Fexe wut ba am bokk marqué say apprente, gérer sa carrière ba bu ñuy tudd gaa yi démb ñu baax ñu tudd la, bu ñuy tudd tey tudd la. Loolu moo di njàmbaar. Te lii am na ñoom ne ci seeni loxo ba noppi. Nit mën na laa gën a jaay tey man ci sëñ bi laa nangam wala maa ngi cee góor sama maam nangam woon sëñ bi, ñàkk xam boppam ba foyee ko. Wax naa ne bët bu set nga gis ko wëlbatil nit aw dàll te ca démb maamam ak ko daan wëlbatil, waaye adduna tax tey yow nga di ko wëlbatil. Te alali adduna doo ngay tax nag nga di ko wëlbatil ak di ko xàllal te waru la ci boo xamoon kan mooy sa bopp. Te da nga gis koo ko war a defal te doo ko defal. Kenn gis nga ceddo, koo dégg ñu ne la ceddo la ca démb tam wir ci moom muy daw ci deretam, du la fen, du la jay, du la wor. Ku ne mën nga koo natt ci sa bopp rek xam ko. Moo tax koy dëlanteel del xool kum doon, ndax adduna ngay gis kuy ŋàbbal nit, di xàllal nit, di jiitul nit ba ëllëg mu jëli xeer di sànni kooku. Loolu as gor du ko def. Am na ñun dee leen gënal def yenn yi, as gor du def loolu. Mag ñi li tax ñu daanu ci tooli xare yi, li leen ko yóbboon seen ngor ga, la tax ñu daanu ci tooli xare yi mooy bëgg seen way du rafet, ndax da ngaa wor ak da ngaa daw ci gor ak xamoo sa bopp jar na dee. Léegi nag faaleetul la, adduna dundal rek la ñuy wax, fexeel ba dund rek, jamonoy business lañ nekk, waaye bàyyi fi sa doom ëllëg mu ñëw ñu kii kana diw acam, ki sëtu kana diw acam, daray adduna jëru ko. Kon loolu mag ñi nekkoon di ko jëf ba am ko. Tey kenn kuy xeeb doomi buur wala nga ne ceddo nangam, ñu tudd sëñ Ahmadou Maxtaar nga am kersa amul. Lu tax boo nee am na ngërëm mu am ngërëm, boo tuddee baax mu baax ba noppi deretam jaxasoog ñu baax ña. Kon li ñuy taggee waa réew mi amatoo buntu boo ca mën a jaar. Kon mbokk yi, fii jamono toll, soppiku gi bari, melo yi bari, nit ku ne deretam dafa foor, bari na kuy jëf dara nga di ko yedd, wallahi boo ko xamoon doo ko yedd, da ngay xam ne nii muy def rek ni la mën a mel. Seet ko ci ñaar ñu am alal te bokku ñuy judd, ku la gën a rafetub juddu gën la ko matle, boo leen bokkee jëf xam nga yiiwa deeg baadoola bokkuñu. Baadoola moom day déconné, ku yiiwa di nag mooy koo xam ne lun la kapp-kappal ba na jag na nga déconné lu ko yàq. Boo toogoon ban wax la tagg la tagg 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 ba yeggal, buñ paree nga naa ma sànni ci ñaari baat. Gis nga lim doon wax sax am na lu des ndax xamul ne man nangam yiiwa dee nga ko. Baadoola nag moom ci jëf yi nag doxinam ko koy xam. Kon ñaar ñu am buñ bokkee kii am kii am, boo xoolee ki la gën a dëgër lépp juddu démb, saa yu jëfee jëfi noble lay def, acte noble lay def, acte personnalité lay def. Personnalité ko ñàkk mën ngaa dee. Looy def adduna doon ko ne borom alal nga it boo jëfee ñu xeeb la, doon ko ne leneen nga it boo jëfee ñu xeeb la. Moo tax mboolem ku yàlla mës a yónni ba ci Serigne Touba, askanam wi boo ko toppee silsila bi ci Rasulullahi la jëm, sharafa gu wóor umman wa abba. Ku ni xeeb du leen meññ ci genn wet. Moo tax yooyu yi ngay gis léegi-léegi ci réew mi, nit sañ koo wax wala nit koo sañ a def, xoolal ba xam kooku ku mu doon ba noppi avant. Am na ñoo xam ne boo leen xamee bu ñu waxee ah kooku noonu rek la war a mel, kooku noonu rek la war a mel, loolu rek nga cay teg. Kon pas-pas ak dëgër ak dogu day tax nit xam ni mel. Te lii lu mat di nettali di ko waxtaanee, ndax léegi pouvoir dafa mën a soppi nit. Waxuma na nga doon président de la République wala nga nekk ab ministre, mais chef de quartier képp day tax nga soppiku doxin.